Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wassalaatu wassalaamu ala ashrafi almursalin sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabiahum bi ixsaanin ila yawmi ddin. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara te di leen ndokkeel ci weer wu tedd wi nga xam ni dañu cee dugg, ak bis bu tedd bi nga xam ni ñu ngi ci sax nag, muy tey ak suba, di bisu Ashura ak bis ba ko jiitu di Taasuwaa. Di leen nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel, di jiitalit ci nuyoo bi ak ci ziyaara beeg ci ndokkeel bi Cheikhna Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbakke, alxalifatul aam li tariqati al muridiya. Waaye it di teg ci nuyoo bi ak ndokkeel bi a Cheikh Abdou Samad Ibnu Cheikh Chouaib Mbakke, di leen ñaanal Yàlla mu may leen gudd fan lool ak wér lool ci barke Alquranil Karim. Waaye it di ndokkeel sunu mbokki jullit ñëpp ak taalibe yëpp ak fu ñu mën a ne rek ci bis bu tedd bii ñu dëgmal, waaye it ci at mu bees mi di atub 1448 ci gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Am yéene it waxtaan ak sunuy mbokk, sunuy mbokki jullit, ci loo xam ni dafa bokk ci sunu diine, bokk ci bis yi nga xam ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da koo joxoon cër bu rëy ci lislaam. Ndax xeet wu ne, comme ni ngeen ko xamee, am na ay bisam. Bis yooya nag, xeet wu ne Yàlla jagleel na ko ay bis yoo xam ni ci la ñuy fésal seenuk intima ci askan woowu, waaye seenuk intima ci diine jooju. Lislaam nag dafa am ay bis yoo xam ni sunu boroom da ko màggal, bis yoo xam ni sunu boroom da cee soññee ci làmmeñu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala sax ci Alquran, ci ñu manifeste bis yooyu, bis bu ne ak façon bi nga xam ni moom la digle ci Alquran wala Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digle ko ci ñu manifester bis ya noona. Ci misaal, ñaari iid yi la ca ñëw ci ndigal, imma ci Alquran wala ci sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy Korite ak Tabaski. Waaye it bu weesoo loolu, am na yeneeni bis yoo xam ni yeneen lañ ca soññee pour jullit bi war di ko ci amal. Yooyu daf caa bokk bisu taxawaayu Arafa, ci woor ko ci misaal, waaye it 10 fan yu jëkk yi ci Dul Xijja, ci farlu ci ak yokku ci xeeti jaamu Yàlla yi nga xam ni moom la jullit bi war di ci amal. Waaye it daf caa bokk ba tey lu mel ni Laylatul Qadr, sunu boroom ngeneel ya mu ko jagleel ba wax ko ci Alquran ne moo gën 1000 guddi, tax soññee ñëw ci ay xeeti jaamu Yàlla yu jullit bi daan def, mu yokk ko ci ngir mu mën a am mbooleem li nga xam ne ay zaxaa'ir la yu suñu boroom dencal képp koo xam ni dundal na guddi googa. Dafa bokkaat ci bis yooyu ba tey nga xam ni am nag ràññeeku ci bisi xeet wi, Ashura di Tamxarit, waaye it bis ba ko jiitu muy Taasuwaa, comme ni nga xam ne dinañ ko ni leerale ci jataay bi nga xam ni moom la ñu nekk ak yéen, war ci amal jataay boo xam ni ci leeral lan mooy Ashura ak ana xeeti jaamu Yàlla yi nga xam ni dañu caa soññee jullit bi war ko caa amale. Xeeti jaamu Yàlla yoo xam ne nag, dëgg la, seeni dayoot wuute na, yi day yegg ci sunna, Su dëgër lool soo xam ni sax na ci ay xadis yu bari, waaye it dafay doon ci ay mustahabaat yu ñu sopp ak yoo xam ni dafay doon ci ay ngëneel ak yeneen yoo xam ni dafay ñëw ci izn am, ndigal la lu yaatu loo xam ni jagleeluñu ko bis, waaye defe ko ci bis bi ndax taaru bis bi dana ko yokk ak ngëneel. Kon yawmu Ashura ñëw na ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ay xadiis yu bari rot ca di wane it ay ngëneelam ak soññee ci woor ko, ak wane it yool yu rëy yi nga xam ni dafa nekk ci woor bisu Ashura. Bokk na ci xadis ya ñëw ci wàllu woowu xadis boo xam ni Buxaari ak Muslim ñoo ko solo, jële ko ci Ibnu Abbas radiyallahu anhuma, mu ne: qadima annabiyu sallallahu alayhi wa sallam almadinata fa ra'a alyahuuda tasuumu yawma Ashura, fa qaala: ma haada? Qaalu: haada yawmun saalixun, haada yawmun najja Allahu bani israila min aduwwihim fa saamahu Muusa. Qaala: fa ana xaqu bi Muusa minkum, fa saamahu wa amara bi siyaamih. Ñëw na ci xadiisu Ibnu Abbas, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ba mu gàddaayee jóge Màkka ñëw Madina, mu fekk yahud yi am bis boo xam ni dañ ko daan woor, te mooy bisu Ashura. Mu ne leen: lii nag, koor gi ngeen di woor wala woor gi ngeen di woor ci bis bii, lu ko waral? Ñu ne ko bis bu baax la, ndax bis la boo xam ni ci la Yàlla musale Muusa ñoo mook waa banu Israil ci seen noon woowu di Firawna ak ñoñam. Looloo tax Muusa da ko daa woor. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne leen: man maa gën a yey, maa gën a yell ci Muusa ci yéen. Booba la ko yonent bi tàmbalee di ko woor, digle it ñu koy woor. Mu ñëwaat ci xadiis boo xam ne mu ngi ci Buxaari ak Muslim, ñu jële ko ci Abu Muusa al Ashari radiyallahu anhu, mu ne: kaana yawmu Ashura yawman tuazimuhu alyahuudu wa tattaxiduhu iida, fa qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: suumuhu antum. Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bisu Ashura day dafa doonoon bis boo xam ni yahuud yi dañ ko daan màggal, def ko mu doon bisub feet. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne leen: yéen moom bu leen ko def bisub feet, waaye dee leen ci woor, yéen dee leen ci woor. Ci la tàmbalee, ci lañu tàmbalee di ca woor. Ñëwati na it ci beneen xadis, muy xadisu Aïcha, ñëw na ci Buxaari ak Muslim, mu ne: kaanat Qurayshun tasuumu Ashuraa fi ljahiliyati wa kaana rasulullah sallam yasuumuhu, fa lamma haajara ila almadinati saamahu wa amara bi siyaamih, fa lamma furida shahru ramadana qaala: man shaa saamahu wa man shaa taraka. Mu ne ñëw na ci xadiisu Aïcha radiallahu anha, mu ne Quraysh daan nañu woor bisub Ashura ci jamonoy aljaahiliya, ci jamonoy ceddo ga lu jëkk yonent bi di ñëw. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag, bi mu gàddaayee, yonent bi daan ko woorandoo ak ñoom, waaye bi mu gàddaayee ñëw Madina, digle ñu koy woor, moom ci boppam it mu koy woor. Bi Yàlla farataalee woor weeru koor, ci la wax ni léegi kat ku mu soob na ko woor, waaye ku mu soob it na ko bañ a woor, ndax sunu faratay bopp ñëw na, te mooy weeru koor gi. Kon loolu ay xadis la yoo xam ne ñëw na ci Ashura. Ba tey jële nañu ci beneen xadis bu ñëw ci Buxaari ak Muslim, mu ne yonent bi saa sallam doon na wax saxaaba yi neen: hada yawmu Ashura wa lam yuktab alaykum siyaamu wa ana saa'im, fa man shaa falyasum wa man shaa falyuftir. Mu nekk yonent bi daan na leen wax ni tey kat bisub Ashura la, waaye Yàlla farataalul ci yéen di ko woor. Moo man nag damay woor, ku mu neex ci yéen na woor, waaye ku mu neex it na bañ a woor. Loolu xadis la it boo xam ne ñëw na ci Buxaari ak Muslim. Ñu jële it ci Abu Qataada radiyallahu anhu, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: siyaamu yawmi arafata axtasibu ala Allahi an yukaffira sanata allati qablahu wa sanata allati baadahu, wa siyaamu yawmi ashura axtasibu ala Allahi an yukaffira sanata allati qablahu. Nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bisu woor bisu Arafa, Maa ngi yaakaar ni maa ngi yollu ca Yàlla mu jéggale ku ci ku ko woor, mu jéggalal ko at ma ko jiitu ak at ma nga xam ni mooy ñëw ca gannaaw ga. Waaye it maa ngi yaakaar it ci Yàlla di yollu ci moom ne bisu Ashura it ku ko woor, Yàlla jéggal la bàkkaar yi nga xam ni moom nga defoon ca la jiitu at mooma. Xadis boobu Muslim moo ko solo. Shawkaani wax ci bisu Ashura it ci woor ko, mu ne moom Shawkaani: naqala Ibnu Abdil Bar al ijmaa ala annahu laysa al aana bi fard, wal ijmaa ala annahu mustahab, wa kaana Ibnu Omar yasuumuhu, wa qiila kaana yakrahu qasdahu bisiyaam. Shawkaani nee na bisu Ashura woor ko, Ibnu Abdil Bar toxal na ne mbooleem ñoñ lislaam, mbooleem boroom xam-xam yi dëppoo nañu ci ni woor ko du farata ci xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax du farata, ndax weeru koor mooy farata ci ñoom. Waaye mu ne it dëppoo nañu it ni ba tey woor bisu Ashura lu ñu sopp la. Kon ijmaa ñëw na foofu di feddali ni woor bisu Ashura lu ñu sopp la ba tey. Ibnu Omar nag am nañu ci moom ay toxal yii, wax nañu ni moom ci boppam bugg ko woon a woor moom kese, ber ko ci koor, waaye toxale nañ ci moom sopp gi ñu sopp woor ko. Waaye nag ijmaa am na gannaaw Ibnu Omar ci wane ni woor ko moom laa shakka ni lu ñu sopp la. Kon loolu day firndeel li nga xam ni mooy ndigal li ñëw ala wajhil istihbaab, ci wàllu sopp nañu, am na ngëneel di woor bisu Ashura. Kon loolu ay xadis la yoo xam ni dafa rot ci li nga xam ni mooy Ashura ak ndigal li nga xam ni ñëw na ci wane ni woor ko lu ñu sopp la, woor ko lu ñu yoonal la. Mu doon loo xam ni boroom xam-xam yépp ñoo ci dëppoo, comme ni ko Shawkaani toxale ci Ibnu Abdil Bar, ci ni jullit ñépp dëppoo nañu ci ni woor ko lu ñu sopp la. Ñëw na it ñu jële ci Ibnu Abbas radiyallahu anhu, ñu laaj ko woor bisu Ashura. Moom Ibnu Abbas, bañ ko ko laajee, daf leen ci tegal ni: maa alimtu anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam saama yawman yatlubu fadlahu ala al ayaam illa hada al yawm, wala shahran illa hada al shahr, yaani Ramadan. Rawahu Cheykhaan. Ibnu Abbas dañ ko laaj woor bisu Ashura, mu ne leen: xawma benn bis ci bisi at mi mu doon bis boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na ko sàkkoo woor ngir ngëneel la ca ne lu dul bisu Ashura. Waaye it xawma weer woo xam ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ko daa taqoo woor ngir ngëneel ya ca ne ak ndigal la ca ñëw lu dul woor weeru koor. Kon loola it day feddali li nga xam ni mooy ngëneel li nekk ci woor bisu Ashura. Woor nag ci bisu Ashura dafa am ay anami woorin. Boroom xam-xam yi tënk nañu ci ñetti anam. Anam gu jëkk gi mooy woor ñetti fan ci Ashura, ci Muharram. Bi ci jëkk mooy woor juróom-ñeenteelu fan wa ak fukkeel ba ak 11eel ba. Am na boroom xam-xam yoo xam ni noonu lañ ko daa lañu soññee ci ni nii lees gën a rafetloo woor ko. Am na ci ñoo xam ne jàpp nañu ni li gën mooy woor juróom-ñeenteel ba ak fukkeel ba. Loola it ñëw na ci xadiisu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, comme ni ñu ci yegsee léegi. Ñetteel wi mooy woor fukkeel ba kese. Kon ñetti woorin yii yépp am na ci nañuy woore Ashura wala nañuy woore fan yooya nga xam ni ñoo tatafu bisu Ashura. Li ci topp mooy ñëw na ci ñu jële ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, ñu ne mas naa woor Ashura ci woor gu mujj gi mu ko woor, soññee it digle ci ñu woor ko, waaye mu tegaat ci ni: la in baqitu ila qaabilin la asuumanna taasia wal ashira. Mu ne leen nag bu ma fi desee waatee ba déwén, bu ma fi nekkee, bu ma fi déwén fekkee, danaa boole juróom-ñeenteel ba ak fukkeel ba yépp woor ko.
Ba tey ñëw na ci ngëneel yi nga xam ne dafa aju ci Ashura, ndax la ñu doon wax mooy lu jëm ci wàllu woor bisu Ashura. Ngëneel ya ci ñëw moom, jullit ñëpp dëppoo nañu ci, ahlu sunna yépp it dëppoo nañu ci. Waaye mu am ci yeneen détails yoo xam ni boroom xam-xam yi wax nañu ci yenn saay seen wuute xaw cee jib, doonte la ca gën a lëng mooy li ñu bëgg a wax nii. Benn mooy ngëneel ya ñëw ci saraxe, génne sarax bisu Ashura. Alxaafis Ibnu Rajab Alxanbali wax na ci kitaab téeréem ba mu tudde Lataiful Maarif, nee na bu fekkee ni saraxe ci bis bi la, nee na toxale nañu jële ci Abdullah Ibnu Amr Ibnu al Aas, di saxaaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy wax ni képp koo xam ni woor na bisu Ashura dafa mel ni woor nga woorum at, waaye képp koo xam ni saraxe nga ci bisu Ashura dafa mel ni génne nga saraxum at. Loola Ibnu Rajab toxale na ko, ñu jële ko ci isnaadam an Abdullah Ibnu Amr Ibnu al Aas, ci muy feddali ngeneel la nekk it ci woor ko, waaye it ngeneel la nekk ci saraxe ci bis bi. Loola it mu doon xadis boo xam ni i'tamadahu al ulama, ndax Abu Muusa al Madini nee na xadis bu asar bu wér la. Beneen bi mooy yaatalal sa njaboot ci seeni jëfandikuwaay, ci li ñuy lekk ak xéewal yi, yaatalal ci sa njaboot. Loola it boroom xam-xam yi àddu nañu ci depuis jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ba tey jii. Lu jëm ci at tawsia ala al ahli wal iyaal ci bisu Ashura, boroom xam-xam yi nee nañu sunna yonent bi la sallallahu alayhi wa sallama bu màgg. Ay xadis rot nañu ci lu bari it ci xuffaadul xadis dëgëral nañ wax jooju ne wér na. Fuqahaa yi la ëpp ci ñoom it jël nañ ko ak la ñuy wuute wuute yépp ci ay madahib, yaa xam xanafiya yi la wala malikiya yi wala shafiiya yi wala xanaabila yi, jël nañu wàll woowa, wéral xadis ya ca ñëw wala wéral lu bari ci xadis ya ca ñëw, ba pare sopp it yaatal ci wàllu jëfandikuwaay yi, ci wàllu xéewal yi, ci wàllu lekk yi, ci wàllu naan yi, ci wàllu nekkin yi, yaatal ci. Ñoom ñëpp soññee nañ ci, soppi nañ, sopp nañ ko it. Li ëpp it ci xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallama depuis jamonoy saxaaba yi ba tey, ci jamono yépp, ci réew yépp, musuñoo deñ tamit di ko def, waaye it di ci soññee, ndax xadis yi nga xam ni dañ ko jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bokk na ci saxaaba yi solo ci wàllu yaatal ci wàllu lekk ak naan ci bisu Ashura, bokk na saxaaba ya ko solo Jaabir Ibnu Abdullahi, bokk na ci ñoom Abdullahi Ibnu Mas'ud, moom solo na xadis ya ca rot. Bokk na ci it Abu Hurayrata radiyallahu anhum, bokk na ci Abu Saïd al Xudri ak Abdullahi ibni Omar radiyallahu anhum. Ñoom ñëpp solo nañu lu jëm ci wàllu woowu. Kon ñooñu te ñu tudd leen léegi, muy Jaabir Ibnu Abdillahi ak Abdullah Ibnu Mas'ud, Abu Hurayra, Abu Saïd al Xudri, Abdullah ibnu Omar radiyallahu anhum, ñoom ñëpp solo nañu ahadis yi ñëw ci wàllu yaatal ci wàllu lekk ak naan jëme ci njaboot gi ci bisu Ashura. Dëgg la, xadis yooyu am na ci ay xadis yu wér, am na ay xadis yoo xam ni xasana la ci xadis yooyu, waaye it am na ci ay xadis yoo xam ni daif la. Waaye la ñu ci soxal masala fiqhiya wala masala diiniya, benn xadis bu ca wér rek doy na sëkk ci doy sukkandikuwaay, wala benn xadis boo xam ni yegg na ci xasan doy na sëkk ci mën a ñu mën caa sukkandikoo ngir saxal ab àtteb sharia. La siyama nag yi nga xam ni ay wàllu ngëneel la, du àtte juy jëm ci farata, du àtte juy jëm ci xaraamal, waaye àtte yuy jëm ci wàllu ngëneel la ak cofeel ci mbir. Loola xadis bu daif sax boroom xam-xam yi wax nañu ni mënees na ko caa sukkandikoo, te danañ ci ñëw ci kanam incha allah. Kon xadis ya ca rot, yii wér na, yii xasan la, waaye ya ca daif it boo leen boolee danañu mën a dëgër laayante, dëgëralante ba yegg ci daraja yi ñu mën caa sukkandikoo ci àtteb sharia, rawatina nag ci àtte boo xam ni wàllu istihbaab rek la. Bokk na ci xadis yooyu xadisu Jaabir boo xam ni ñëw na ala sharti Muslim, mu ne: man wassaa ala iyaalihi fi yawmi ashura wassaa allahu alayhi sanata kullaha. Ne na képp koo xam ni yaatalal nga sa njaboot ci xeeti lekk yeeg xeeti naan yeeg xeeti jëfandikuwaay yi ci bisu Ashura, Yàlla dana la defal ak jàppandal ak yaatal ca la des ci at ma yépp. Boo demee ci Alxaafis Abul Fadl Ibni Nasir, nee na xadis bi xadis bu wér la. Ibnu Abdil Barr it solo na xadis bi it ci sanad boo xam ni sanad bu sukkandikuwaay woo xam ni wu wér la. Kon xadisu Jaabir Bokk na ci xadis yi gën a wér ci xadis yi ñëw ci wàllu at tawsiay, yaatal xeetu xéewal yeeg lekk yi, yaatalal ko ci sa njaboot. Bokk na ci xadis ya ca gën a wér xadisu Jaabir ibnu Abdillahi, comme ni ñu ko waxee léegi. Boroom xam-xam yi ko demee ni Abul Fadl ibn Nasir nee na wér na, Ibnu Abdul Barr it solo na ko ci sanad boo xam ne sanad bu wér la. Ci misaal, Alxaafid Ibnu Abdul Barr ci Istizkaar solo na xadis boobu min tariqi Shubata an Abi Zubayr an Jabir ibn Abdillahi radiallahu anhuma qaala: sami'tu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam yaqul: man wassaa ala nafsihi wa ahlihi yawma ashura wassaa allahu alayhi saaira sanatihi. Qaala Jaabiru bnu Abdillahi radiyallahu anhu: jarrabnaahu fa wajadnaahu kadalik. Wa qaala Abu Zubayr mithlahu wa qaala Shu'batu mislahu. Alxaafid ibnu Abdil Barr nee na jële na ci xadis boo xam ne ci isnaad ba mu ko solo Shu'batu bnu Alxajjaaj daf ca nekk, mu doonoon siqa bu mag a mag. Mu jële ci Abu Zubayr, doon taalibeb Jaabir, taabii la bu mag. Moom mu jële ci Jaabir ibnu Abdillahi di saxaaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne dégg na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ni képp koo xam ne yaatalal nga ci wàllu lekk ak naan, yaatalal nga ci sa bopp, yaatalal ci sa waa kër bisu Ashura, nee na Yàlla dana la yaatalal saw dundin ca la des ci at ma yépp. Jaabir ibnu Abdullahi nee na lii day tajriba nañ ko, jarabu nañ ko, ñu fekk ni noona la demee, ñu fekk ni lu wér la. Abu Zubayr nee na jarabu nañ ko it, fekk ni lu wér la. Shu'batu ibnul Hajjaaj it nee nañu jarabu nañ ko, fekk ni lu wér la. Tajriba googu it teguñu ko ci ni dañoo sikki sàkka waxu yonent bi, waaye dañ koo dund, dañ koo dund, Yàlla dal di leen koy jëmmalal ci seeniw nekkin. Moo tax ñu ne jarrabnaahu fa wajadnaahu kadalik. Alxaafis Abul Xasan ibnul Qattaan Alfaasi, nga xam ni ku yàgg la, atub 628 ci la génn àdduna wala 626, ku yàgg la, wala 662 du moins ci la génn àdduna. Moom Abul Xasan doonoon ku teeng lool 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 ci wàllu xadiis, ku ci xereñoon it lool, nga xam ni xadis daawu ko romb lu dul càmbar na ko, bu amee sikki it mu wax ko, dal di falang xadis ba. Moom Xaafis Ibnul Qattaan nee na isnaadu hada al xadis xasan, nee na isnaadu xadis bii di xadisub Jaabir isnaad bu wér la. Alxaafidul Iraqi, nga xam ni min akbari ulamaai wa xufaadi al umma, doonoon sëriñub Alxaafid Ibnu Xajar, bind na ab téere xaasatan tudde ko juzu tawsia. Téere bi xadis yi ñëw ci wàllu yaatalal sa njaboot ak sa bopp ci wàllu jëfandiku, waaye ci wàllu lekk ak naan ci bisu Ashura, moom da ci bind ab téere xaas. Téere boobu ba mu ko bindee, ca ba mu yegsee ci xadisu Jaabir bii, dafa ne xadis bii ala charti Muslim. Nee na xadis bii kat wér na wér gu tolloog xadis yi Muslim, wér ga ñu wér mooy charte ya Muslim tënk boppam ci wér ci xadis bu wér. Charte yooya yépp daje na ci xadis bii di xadisu Jaabir, te muy wax ci wàllu yaatalal ci wàllu jëfandikuwaay sa njaboot. Kon sunna si rot na ci saxaaba yu bari, bokk na ci Umar ibnul Xataab radiyallahu anhu ak Jaabir ibnu Abdillahi radiyallahu anhu, ndax jële nañ ci Muhammad ibnul Muntashir. Moom dafa bokkoon ci ñi nga xam ni nit ñu baax ñu bari woon xam-xam, doon ñoñ ngëneel, dëkkoon Kuufa. Jële nañ ko ci moom, comme ni ko Ibnu Uyayna waxee, moom ak doomam ak Abu Zubayr ak Shu'ba ibnul Hajjaj ak Yahya ibnu Saïd ak Sufyaan ibnu Uyayna, ñoom ñëpp jële nañu, solo nañu ci moom, ci ñoom xadis yii ñuy feddali ngëneel li nga xam ni moo nekk ci at tawsia alal iyaal ci bisu Ashura. Daara Qutni solo na ci téeréem bi mu tuddee al Afraad, naka noonu Ibnu Abdil Barr, ñu jële ci Umar ibnu Alxataab radiallahu anhu, mu ne: man wassaa ala ahlihi yawma ashura wassaa allahu alayhi saaira sanati. Nee na képp koo xam ni yaatalal nga ci wàllu xéewal sa njaboot bisu Ashura, Yàlla dana la yaatalal li des ca at ma yépp. Yaxya ibnu Saïd al Ansaari teg ci ni jarrab naa dalika fa wajadnaahu xaqa. Nee na ñu nit jarabu nañ ko, dund nañ ko, ñu fekk ni effectivement exact noona la demee. Alxaafid al Iraqi ak xaafidu Saxaawi, ba ñu solowee xadis bii, asar bii nga xam ne ñu ngi ko jëlee ci Umar ibnul Xataab, bañ ko solowee ba noppi, ñoom ñaari xaafid yooyu, muy al Iraqi di sëriñub xaafid ibnu Xajar ak as Saxaawi di taalibeb xaafid ibnu Xajar bi ko doon na ci majlisam, wax na ci Maqaasidul Xasana, nee na sanadu xadis bii wéeruwaayam wéeruwaay wu dëgër la, mooy ne xadis bii rek xadis bu wér la. Jële nañ it ci Sufyaan ibnu Uyayna ne naka noonu jarrab naa dalika naxwan min 50 sanatan fa lam nara illa saa. Nee na ñu ni dund nañu ko, Tajriba ko, jarabu ko lu toll ci 50 at, waaye it gisuñu ci sunu dundin lu dul ak tawfiix ak yaatal gu ñu sunu borom di defal. Ñu yaakaar ni barke xadis boobu daf ñoo wàll si. Kon sunna yaatalal sa njaboot togg yi ñuy togg, muy cereeg xéewal yi ak façon xéewal gu mu mën a doon, nit ku mu mën a doon, xeet wu mu mën a doon, ak it askan wu mu mën a doon, xasaba seen aada, toggi ginaar, togg xar, jëfandikoo cere, ku ci nekk ak sa aada, loo ca mën a def rek te muy dugg ci buntu yaatalal sa njaboot rek, na nga xam ni yaa ngi dox ci loo xam ni sunna la, soo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam àdduna ci hadis yu wér. Waaye boroom xam-xam yooyu, saxaaba, yenn ci saxaaba yeeg taabi'una yi toxale nañu ci ñoom it, ñu ne dund nañu ko, tajriba ko, fekk ni it gis njariñ li. Naka noonu xufaadul xadis ak aimma yi, ku mel ni Abdul Malik ibnu Habib, bokk ci kibaarul aimma min al malikiya, ak alxaafidul Bayhaqi mi nga xam ne nee nañu moom rek la Shafii amal njukkal ci ñoñ madhabam, ndax Subki wax na ni, wala Nawawi, ne képp koo xam ne ab Shafii nga, yaa ngi amel Shafii njukkal ci jariñu gi nga jariñu ci ay téeréem. Waaye Bayhaqi rek mooy koo xam ni Shafii moo ko amal njukkal ngir xidma gi mu xidmaal madhabam. Moom it nee na sunna la, lu dëgër la. Abu Musa al Madini kadalika, ak Abul Fadl ibnu Nasir, moom it nee na lu dëgër la, lu wér la. Alxaafidul Iraqi tuddoon nañu ko. Alxaafid ibnu Xajar, xaatimatul xuffaadi wa imaamuhum, moom it wax na ci al amaali ne it lu wér la, lu sukkandikuwaay la, lu ñu sunnaal la. Saxaawi ak Suyuuti, ku ci nekk àdduna ci. Kon loola mooy li nga xam ni rot na, ñu toxale ko ci ay xuffaad, ñuy féddali ngeneen la ca ñëw. Ña nga xam ne nag asaanit ya ca ñëw, nga xam ne asaanit yu am daaf la, ànd ak daaf ga ca nekk, lompoñ ak doyadi ga ca nekk yépp, ku xam xadis xam nga ni daaful xadis bu ñu jàpp, boo amee ñett ba ñeenti xadis yoo xam ne bu ci nekk am na sikk su ca ne, ñoom ñoo ñeent ñooñu, boo leen boolee, bu ñu jàppalantee, dañ cay mën a fàggoo ak dëgër laayu goo xam ne xadis ba day yegg sax ci darajay xasan. Waaye Suyuti nee na sax yenn saay sax mu yegg ci darajay as saxiix, donte cosaan la amoon na ak daafu gu ca ne. Kon Bayhaqi ci Shu'abul Imaan it nu mel noona la def, ndax wax na ni hadihi al asaaniidu, mooy asaanid yu bari yu mu toxal ci Shu'abul Imaan, dafa ci teg ni hadihi al asaaniidu wa in kaanat daifatan fa hiya ida dumma baaduha ila baadin axadat quwatan. Nee na asaanid yi, donte bu ci nekk am na daafu gu ca ne, waaye boo boolee asaanid yi danañu mën a dëgëralante ba fàggu ak dëgër laay goo xam ni dañuy mën a yekki darajatu ñu mën caa sukkandikoo. Alxaafis Abu Musa al Madini tamit wax na ni xadis yi nga xam ne dafa rot fi fadail al ayaami wa shuhur, surtout Ashura, nee na xadis xasan la, comme ni ko alxaafis Ibnul Mulaqin toxale ci moom ci at tawdix li sharxi al jaami saxiix, muy sharxu Buxaari, toxale na ci Abu Musa al Madini mu ne xadis bi ñëw ci wàllu woowa xadis wu rafet la, xadis wu ñu mën a sukkandikoo la. Boo demee ci alxaafis Suyuti it wax na ci addurarul muntasira fi l ahadis al mushtahira, mi ngi wax moom Suyuti di radd képp koo xam ni yaa ngi jàpp ni xadis yi ñëw ci Ashura, ci tawsia alal ahli ci bisu Ashura, jàpp ni xadis yooya saxut. Mi ngi wax ni kalla bal huwa thaabitun saxiix. Nee na mukk de, la ngeen jàpp du loola. Li wér mooy ni xadis yu sax la, xadis yu wér la ci ni ñu ko toxale ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu bari it ci ay xufaadu xadis ak ay aimma taalif nañu ay téere yu aju ci ay ajza yu aju ci wàllu xadis yi nga xam ne dafa ñëw ci ak tawsiat ala al ahli. Li ëpp ci ñoom dëgëral nañ xadis yooyu, radd nañu ña nga xam ni dañoo jàpp ni xadis yooya wérut, comme xaafidul Iraqi na mu ca def ci at tawsia, juzu tawsia ala al iyaal, nga xam ne xadis yi ñëw ci tawsia ala al iyaal, xéewal yeeg yaatal ci njaboot gi ci lekk, moom la dajale ci téeréem boobu. Nee na xadis yooyu dëgër na ba noppi radd ñi nga xam ne dañoo jàpp ne xadis ya wérut. Imaam Suyuti it lu mel noonu la def ci risaala, benn téere bu mu bind tudde ko fadlu tawsiati fi yawmi Ashura, ngeneel la nekk ci yaatal ci wàllu xéewal ci bisu Ashura. Moom it saxal na xadis ya, wéral na ko ba pare noppi radd ña nga xam ne dañ jàpp ne xadis ya wérut. Boo demee ci alxaafis Ahmad ibnu Siddiq al Xumaari, moom tamit ci téeréem bi mu tudde Hadiyatu Soxra bi tasix xadisi tawsiati ala al iyaali yawma Ashura, Moom it daf ci bind ab téere xaasa. La mu ca wane rek mooy ni xadis yooyu xadis yu sax la, xadis yu wér la, xadis yu xasan la, xadis yu mën a sukkandikoo la. Boroom xam-xam yi nga xam ne ay xuffaaz lañu te àddu ci wàll woowa, comme niñ ko tënke léegi, buñ ko doon fecce, buñ ko doon tafsil, dinañu wax ni Bayhaqi ci Shu'abul Iman nee na asaaniduha kulluha daifa, walakin ida dumma baaduha ila baadin afaada quwatan. Nee na xadis yi ci ñëw yépp dafa am daaf ci wàll woowa, waaye bu ñu boolee xadis ya benn ak benn, jàppalante benn ak benn, bu boobaa danañu fàggu ak dëgërlaay ba ñu mën caa sukkandikoo. Moom it Ibnul Qattaan, comme niñ ko waxee léegi, nee na xadisu Jaabir xadis bu sukkandikuwaay la, ndax yegg na ci darajay xasan. Ba noppi mu ne yeneen tariqa yi ci ñëw, yeneen asaanid yi ci ñëw, am na daaf gu ca nekk, am na daaf gu ca nekk, waaye teewul bu ñu jàppalantee ñoom xadis yooyu, ñoom asaanid yooyu, danañu amuk dëgërlaay ba ñu mën caa sukkandikoo. Mu dellu wax ni moom fi Ibnul Qattaan ne kon saxuk xadis yii day amul sikki sàkka, comme niñ ko toxale jële ko ci Abdul Malik Ibnu Habib, ci ni xadis bu wéradi mënees na koo jëfandikoo bu fekkee ni ci fadailul amal lay dugg. Boo demee alxaafid Ibnu Araq Alkinaani ci Tanzihu Sharia, mi ngi toxale foofu jële ci alxaafidul Iraqi ci al amali, mu wax ni wa warada min turuqin saxaxa baadaha alxaafid Ibnu Nasir. Mu ne rot na ci ay turuq yu baree bari yoo xam ne alxaafid Ibnu Nasir wéral na yenn ci turuqi xadis yooyu, ba pare wéral it xadis yenn ca xadis ya bi majmuci turuqiha. Ñëw na it ci alxaafid al Iraqi ci laaj guñ ko laaj ci fatwa boo xam ne dañ ko caa laaj ci wàllu ak tawsia ala al iyaal. Moom it alxaafid al Iraqi muy dëgëral xadis yooyu ci fatwaam yooyu. Naka noonu alxaafid Saxaawi dëgëral na xadis ya ci almaqasidul xasana. Naka noonu addurarul muntasira Suyuti dëgëral na xadis yooya. Naka noonu ci almawduaat, ci at taaqubaat ala almawduaat, dëgëral na fa xadis yi ñëw ci wàllu woowu. Alxaafid Ibnu Xajar tamit naka noonu dëgëral na xadis yooya, ndax ci tariqu Abi Saïd mi ngi ciy wax ni lawla rajulul mubham la kaana isnaaduhu jaydan, lakin yuqawwi billadi yuqawwa billadi qablahu. Nee na bu dul woon xadisu Abu Saïd bii, bu dul woon am na nit ku ca nekk koo xam ni xameesul kan la ci isnaadu xadis ba, bu dul woon loolu xadis ba dana doon xadis bu wér. Waaye nag ànd ak loola yépp, boo ko booleeg xadis ba ko jiitu muy xadis Jaabir ak xadisu Abdi, xadisu Omar, danañu dëgëralante ba yegg ci darajay al itibaar. Suyuti it waxaat na ci al laalil masnua ne yataqawwa bi majmuci turuq. Xadis bii kat muy xadisu Abu Saïd al Xudri, manees na koo dëgëral ndax dafa am ay turuq yu baree bari yoo xam ni bu ñu sukkandikoo ci turuq yooya yépp, xadis ba day mën a dal yegg ci xadis bu dëgër, xadis bu wér, xadis boo xam ne dañ koo mën a sukkandikoo. Waxaat na moom Suyuti ci Ziyaadatul Jaamii Saxiir ne xadis bu wér la, bu sax la, xadis bu wér la, bu sax la. Comme ni ñu ko waxee, Saxaawi nee na ida dumma baaduha ila baadin afaada quwatan. Boo demee ci Shawkaani ci Alfawaidul Majmua, ginnaaw ba mu toxalee waxi Suyuti ak waxi ña ko jiitu woon, dafa wax ni turuquhu yuqawi baaduha baadan. Nee na xadis bi asaanid ya mu am, isnaad bu nekk day dëgëral moroomam ba mu yegg ci darajay ñu mën caa sukkandikoo ngir mën a yaatal ay xéewal, ay lekk ki naan ci bisu Ashura. Jëfandikoo it xadis bu daif, donte xadis yi dafa daif sax nag, donte sax xufaas yi dañoo dëppoo woon ci ni daif la, amul sax benn xadis bu wér bu doon loola la sax nag, waaye xadis bii nga xam ne dafay jëm ci wàllu fadailil amal te daaf gi yeggul ci mawdu, boroom xam-xam yi wax nañu ni dana dagan nga jëfandikoo ko, danañu sopp yenn saay sax nga jëfandikoo ko ngir rekk ni dafay dugg ci fadailu al amal. Kon al axdu bi daifi fi fadailil amal, boroom xam-xam yi wax nañu ci, te jàpp nañu ni it lu ñu sañ a def la, lu ñu sañ a def la. Kon ba tey bu ñu demee ci araa u fuqahaul madahib, danañu gis ni ku mel ni al allaamatu Ibnu Abidin, ci xanafiya yi la bokkoon, moom it wax na ci ne xadis bu sax la, te it jëfandikoo ko it am na ngëneel it lu ñu sopp la, te nee na tajriba na ko ay at yu baree bari, Yàlla di ko ci defal tawfiq.
Naka noonu boo demee ci Maalikee di nga fi fekk Ibnul Xaaj, nga xam ni bind na téeréem boobu al madxal. La ko tax a jóg mooy tontu radd bidaa yi nga xam ne dañ koo sos ci diine. Waaye ànd ak loola yépp, bi mu yeggee ci al mawsimu saalis di yawmu ashura, daf caa wax ni fa tawsiatu fiihi ala al ahli wal aqaaribi wal yataama wal masakini wa ziyaadatu nafaqati wa sadaqati mandubun ilayha bi xaysu laa yujhalu dalika, lakin bi shartin wa huwa ma taqaddama dikruhu min adami takalluf. Ibnul Xaaj ak la mu doonoon nit ku metti ci wàllu bidaa, nga xam ni bidaa rek la daan la bañoon, ak bidaa façon yu baree bari da caa tontu. Waaye teewul bi mu yegsee ci masala mii dafa ne yaatalal ci sa njaboot ak say jegeñaale, yaatalal ci wàllu xéewal, ci xeeti lekk yi ak miskiin yi, dolli yokk la nga doon dépensé, joxe ci ay sarax. Nee na loola yépp lu ñu sopp la lool. Sopp gañ ko sopp ak mashruiya ga ca nekk nag, nee na loola kenn réerewu ko, ñëpp xam nañ ko. Kon day wane rek jullit ñëpp ñoo àndoon daan ko def, ñëpp ko soppoon. Waaye nag charte si mooy nga bañ caa jéggi dayo, mu bañ a yegg ci wàllu israaf, mu bañ a yegg ci takalluf, ndax Yàlla dafay tere takalluf ak israaf. Wa kulu washrabu wala tusrifu, lekk leen, naan leen te bu leen jéggi dayo. Kon Ibnul Xaaj al Maliki loola la ci wax. Boo demee ci al imam Xattaab, moom it Maliki la, ci Mawaahibul Jalil mi ngi fay wax ni yambaxi an yuwassia ala al ahli fihima, ay laylata ashura wa yawmaha. Wa qaala Cheikh Zarruq fi sharhi alqurtubiya fa yuwassiu yawmahu wa laylatahu min gayri israaf wala muraatin wala mumaaraat, wa qad jarraba dalika jamaatun min al ulamaai fasaxa. Xattaab wax na moom ci sharxu Xalil di Mawaahibul Jalil ne dana jaadu lool yaatal ci wàllu xéewal, yaatalal ci sa njaboot, yokk dépense ci guddik Ashura, guddik Tamxarit ak ëllëg sa di bisu Ashura. Nee na loolu moom dafa jaadu. Zarruq al Maliki moom tamit wax na ci sharxu Manzuma al Qurtubiya, nee na na nga yaatalal sa njaboot ci bis ba guddi ga, te bu ca ëppal nag, bu ca jéggi dayoo, bu ko def ngir ngistal, bu ko sax bu ci sax teg werante. Ñay wax ni bidaa laak daa war a dugg fii, kenn waru koo def ak warees na ko def ak werante googu, nee na yow booye boo nga wan leen ginnaaw, nekk ca la nga nekk rek, looloo la ëppal njariñ. Ndax nee na boroom xam-xam yi solo nañu xadis ba tajriba ko it, gis ni mu doon loo xam ni lu wér la, lu am njariñ la. Boo demee ci Shafii yi, ku demee ne Abdul Hamid Charwani, moom wax na ci xaashiyatu Tuxfatul Muxtaaj, mi ngi wax ni wa yusannu tawsiatu ala al iyaali fi yowmi ashura li yuwassia allahu alayhi sanata kullaha kama fi alxadis alxasan, wa qad dakara gayru waxidin min ruwaati alxadis annahu jarrabahu fa wajadahu kadalik. Wax na ci xaashiyatu Tuxfatul Muxtaaj ne bisu Ashura sunnaal nañu yaatalal ci sa njaboot ci xéewal ya ñuy jëfandikoo, ngir Yàlla yaatalal la la des ca at ma yépp, comme ni mu ñëwee ci xadis boo xam ne xadis bu wér la, xadis bu rafet la. Nee na ñu baree baree bari ci ruwaatu xadis yi solo nañu ni tajriba nañ ko, ñu fekk ni lu wér la. Boo demee ci Munaawi tamit wax na ci sharxu Chamail al Muhammadiya ne man wassaa ala iyaalihi yowma ashura wassaa allahu alayhi sanata kullaha. Képp ku yaatalal sa njaboot ci bisu Ashura, na nga Yàlla dana la yaatalal at mi yépp. Mu wax ni wa turuquhu wa in kaanat kulluha daifa, lakin iktasabat quwatan bi dammi baadiha li baad, bal saxaxa baadaha Zeynu al Iraqi kabni Nasir ddin wa xutti Ibnul Jawzi fi jazmihi bi wad'ihi. Nee na xadis yi ñëw dëgg la, am na yoo xam ne xadis yu wér, xadis yoo yépp yu daif la, waaye nag fàggu na ak dëgër laayu ci bu fekkee ni da nga caa boole ñaar ak ñett ak ñeent, day mën a amuk wér, day mën a amuk ndëgër laay. Mu ne yemul ci loolu sax nag, waaye ku mel ni Zeynuddin al Iraqi ak Xaafid Ibnu Nasiruddin nee nañu xadis yi sax am na yu ca wér. Ba tax na nee nañ Ibnul Jawzi li mu jàpp ni xadis bi mawdu la, nee na loola xata la ci Ibnul Jawzi, ndax boroom xam-xam yi jamonoonteeg moom ak yee ñëw ci ginnaawam nee nañu xata la, waxam jooju xata la. Jële nañ ci it Mansour al Ujayli al Azhari al Shafii, ñu koy tudde al Jamal, Mansourul Jamal, fi xaashiyati ala sharhi al manhaj, moom it Shafii la, nee na wa yustahabu fihi tawsiatu ala al iyaali wal aqaarib wa tasadduq ala al fuqara wal masakin min gayri takalluf. Nee na sopp nañu nga yaatalal ci sa njaboot ci ay lekk ak naan ak i say dëkkandoo, génn ci ay sarax jox ko ñi ñàkk ak miskiin yi, waaye nag bu mu ànd ak benn takalluf, na nga ci def rek loo xam ni lu yem la, lu nit ñi mën a jëfandikoo la. Boo demee ci al Allaamatul Bahuuti, moom Hanbali la, mi ngi wax ci Kashful Qinaa an matnil Iqnaa di téere boobu, mi ngi ciy wax ni wa yanbaghi fihi tawsiatu ala al iyaal. Nee na dana ca jaadu lool nga yaatalal ci sa njaboot ci xeeti jëfandikuwaay yi, xeeti xéewal yi ci lekk ak naan. Nee na dana ci jaadu lool. Mu teg ci ni sa'ala ibnu Mansour Ahmada anhu.
Nee na Ibnu Mansour laaj na Ahmad ibnu Hanbal, laaj na ko at tawsiatu ala al iyaal, mu ne naam, warees na ko def, sañees na ko def, lu ñu sunnaal la. Ñu ne ko lu tax? Mu ne rawaahu Sufyaan ibnu Uyayna an Jaafar an Ibrahim ibni Muhammad ibn al-Muntashir. Nee na Sufyaan, Ahmad ibnu Hanbal lay wax, nee na Sufyaan ibnu Uyayna solo na ko, jële ko ci Jaafar, mu jële ko ci Ibrahim, mu jële ko ci Muhammad ibn al-Muntashir. Nee na wa kaana afdala ahli zamanihi annahu balagahu. Nee na kooku mooy ki gën ci ñooñ jamonoom. Nee na jote na ko ci xadis boo xam ne yonent bi wax na ci ni man wassa ala iyaalihi yawma ashura wassa allahu alayhi saaira sanatihi. Nee na looloo tax Ahmad ibnu Hanbal ne ah kay, nañu ko yaatal, nañu yaatal ñam yi, nañu yaatal jëfandikoo waaye yeeg xéewal yi ci bis bi. Kon kookoy Ahmad ibnu Hanbal, nga xam ni ña koy diingat li ëpp ci moom la ñu askanoon. Kon ba tey solo na moom al-Bahuuti, mi ngi wax ni faqad qaala Ibnu Mansour qultu li Ahmad. Nee na moom Ibnu Mansour nee na mas naa wax Ahmad ibnu Hanbal ne ko hal samicta fi lxadisi man wassa ala ahli yawma ashura awsa allahu alayhi saaira sana? Mu ne ko ndax dégg nga cib xadis bu ñu ci solo? Mu ne ko naam, aha kay, dégg naa cib xadis bu ñu ci solo, xadis boo xam ni Sufyaan a ko solo, mu jële ko ci Jaafar, mu jële ko ci Ibrahima ibnu Muhammad ibnu Muntashir, te bokkoon ci ñi gën ci ñooñ jamonoom. Mu ne jote na ko ab xadis boo xam ne yonent baa ngi ciy wax ni man wassa ala iyaalihi yawma ashura awsa allahu alayhi saaira sanatihi. Loola nee na jote na ko. Ah, kon loolu mooy jëm ci wàllu xéewal yañ ci def. Bu fekkee ni lu jëm ci wàllu tusngal yañ cay def ak sol yére yu rafet ak yaatal njaboot, am na it asar bu ca ñëw wala xadis sax bu ca ñëw. Xaakim solo na ci xadis boo xam ne ñu ngi ko toxale ci yonent, mu jële ko ci Ibnu Abbas radiallahu anhu, mu ne man iktaxala bil ismi di yawma ashura lam tarmad aynuhu am tarmat aynuhu abadan. Nee na jële nañ ci xadis boobu, mu ne yonent saa sallam nee na képp ku tusngaloo tusngalub ismit ci bisu ashura, kooka du wànnet ba faw. Xaakim nag ba mu ko soloo daf caa teg ne xadis bi nag moom munkar la, waaye Saxaawi nee na xadis bi mawdu la, Ibnul Jawzi it rotal na ko ci mawdu, waaye asl la ci mbir mi mooy ni am na asar gu ca ñëw, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu yonent bi moo ko wax, donte xadis bi boroom xam-xam yi nee nañu wérut, waaye day duggaat rek ci fadailul amal, ci koo xam ni def na ko wala rek nga def ko ci wax ci jublu ci baaxantal, alal aqal dana doon loo xam ni mënees na ko jàppe ni mu baax la, sañees na ko def. Loolu kon ci tënk moo ñëwoon ci lu jëm ci wàllu li ñu doon tënk ci bisu Ashura. Yeneen ngëneel yiñ ci waxit yépp rek, laal bopp yatiim ak la ñu cay jàng ci ay ixlaas ak yooyu yépp day dugg ci bunt ay ngëneel yoo xam ni musaa la, te ngëneel loo xam ni dañ koo def bi duni xayit, bi duni lu ci lu dul ñu tënk ko, nga jagleel ko bis bu mel nii mu doon fatihatul aam, fatihatu sana. Loola it ngëneel la ngi ci, ndax day dugg ci ahadis yi ñëw di dugg ci fadailul amal, ndax lañ cay def lépp asl ba lu ñu mashrual la, loo xam ni sharia da ko yoonal. Kon munta dugg ci bidaa, wala bu duggee ci bidaa rek day doon bidaa bu rafet. Kon bidaa bu rafet, comme ni ñu ko waxe woon ci ay jataay yu weesu, l'islam da ko nangu, yonent bi sallallahu alayhi wasallam da caa joxe ndigal. Aimma yu bari, imaam Shafii wax na ci, imaam Ibnu Hazm wax na ci, imaam Abu Shama, Izzuddin ibn Abdissalaam, Suyuti, Alxaafiz ibnu Hajar, Annawawi, ñoom ñëpp wax nañu ci bidaa boo xam ni bidaa bu rafet la, te mooy bidaa boo xam ni am na cëslaay ci sharia. Lu am cëslaay ci sharia la ngay def julli la, loola wutal ko ab waxtu woo koy defee, waxtul ga nga ko waxtul, bu doonul waxtu woo xam ne julli da ca xaraam, loola kenn munta wax ni bidaa bu ñaaw la. Naka noonu woor am na mashruiya, asl ba lu ñu mashrual la, wutal ko waxtu woo koy def, loola it comme aslu ba mashruu la, te mu doon bis boo xam ni kenn terewu la ci woor, du korite du tabaski, def ko ci bis yooyu te amul ndigal luy tere guy ñëw ci bis woor ci bis booba, noo ko defee rek suñu borom dana ko nangu. Ay nawaafil, jàng alquran ci ab lim, loola it aslu ba lu ñu yoonal la, lu sharia nangu la, lu ñu sopp la, jagleel ko ab bis boo xam ne da nga koy gën a yaatal, loola it jagle googu munta tax mukk ñu wax ni lii lu ñu sib la, wala lii bidaa la, wala lii lu xaraam la. Kon loolu laa budda ñu bàyyi xel qaayida boobu. Lépp loo xam ne aslu ba lu ñu mashrual la, mashruiya googu amul sikki sàkkani boo ko defee ci anam goo xam ni dolliwuloo ci chak lu jëf ja, waaye da nga ko wutal waxtu wala bis, te waxtu woowa wala bis ba amul tere guy ñëw ci jëfe ka jëfe ca jëf jooja, lislaam nangu na ko, dafay dugg ci bidaa alxasana. La ñuy wax nag mooy bidaa boo xam ne amul aslu, mooy lu mel ni xeetu jaamu yàlla boo xam ne amul fu mu foo ko mën a delloo. Ci misaal, Jataay boo xam ne jataayum pecc la, amut ci lislaam jaamu yàlla goo xam ni fecc la tudd. Kon ku jëlum pecc bëgg a tudde fecc moomu jaamu yàlla, bu boobaa loolu nga def bidaa la, waaye it bidaa bu ñaaw lañ koy tudde. Dem ne da nga bëgg a jaamu yàlla, waaye jaamu yàlla gi yaa ngi ko tudd dem toog yendu ci naaj wi ba jant bi so, ne loolu da nga koo nisar ngir jaamoo ko yàlla. Nisar googu loola nga def du jaamu yàlla, waaye tudd ga nga tudde toog ci naaj wi ne jaamu yàlla la, loola it dañ koy tudde ne bidaa bu ñaaw la. Waa ji nisaroon ne dafay woor, waaye it koor gi yépp ci naaj bi lay yendu, bu jant bi fenkee mu ànd ak moom toog ci naaj bi ba keroog jant bi di so. Toog ba diggu bëccëg, koor gi sonal ko ba daanaka mu xaw a xëm, nit ñi di ko sotti ndox. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam laaj leen, ñu ne ko daa nisaroon ne dafay woor bis bi, waaye it bis bi yépp da koy toog ci naaj wi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko déedéet, déedéet, continuer sa koor te dem ci ker gi. Ndax nag ñaar la nisar: bis sàngam dama koy jaamu, dama koy woor, toog ci naaj wi. Lenn ca la mu nisaroon jaamu yàlla la goo xam ni lislaam da ko yoonal. Leneen ca ñaareelu nisar ga, toog ci naaj wi, amul jaamu yàlla wu tudd toog ci naaj wi. Kon kooka lislaam da ko koy delloo, danaan la lii bokk ci lay jaamu yàlla ci sag nisar, mottali ko, la ca doonul jaamu yàlla génne ko ca. Naka noonu xeeti jaamu yàlla yépp, loo xam ni yoonal nañ ko ci aslu, noo ko mën a defe te defe woo ko ci anam wala bis wala waxtu woo xam ne dañ ko caa tere, bu boobaa lislaam du ko dàq. Boo ko defee sax da nga ci am yool. Ku nisaroon ne saa yoo jullee tàkkusaan, diggante tàkkusaan ak timis da nga fa julli 100 rakka, loola nga def doo ca amu yool, bàkkaar sax mën na la caa topp, ndax waxtu woowa dañoo tere ku ca naafila. Ku nisaroon ne tabaski, korite, yow da nga koy faral di woor, woor goog nga cay woor doo ca amub tuyaaba, bàkkaar sax nga cay am, ndax nag dëgg la, woor lu ñu yoonal la, xeetu jaamu yàlla la, waaye bis ba nga ko tàbbale, bis booba la lislaam tere ku ca woor. Kon loolu kon règle la woo xam ne nañ ko jàpp ci xeeti jaamu yàlla yépp. Bépp bu am aslu, defe ko waxtu wu la neex, ful ko bis bu la neex, ful ko ci jamono ju la neex, defe ko anam gu mu la neexe, bu fekkee ni anam ga terewuñu ko, waxtu wa terewuñu ko, jamono ja terewuñu ko, bu boobaa sañ nga koo def. Loo xam ne nag amul cëslaay ci sharia, nga bëgg ko tuddee sa bopp ab jaamu yàlla, du julli, du woor, du zikkar, du jàng alquran, du gen lenn ci xeeti jaamu yàlla yi, nga bëgg a créer sa xeeti jaamu yàlla win, tudde ko jaamu yàlla, loolu nga def bidaa la, waaye it bidaa bu bon la. Kon loolu la ñuy tënk ci masala moomu. Yeneen yi nga xam ni mag ñi dañ koy wax yépp, ñu fekk ko ci ay téere salafu saalix, ñu bari doon caa àddu, hadis ya wér na wala hadis ya wérut, def ko. Bu fekkee ni aslu bi jaamu yàlla la, bu boobaa yàlla dana la ci yool, insha Allah. Beneen bi mooy dinañu tënkaat tuuti ci lu jëm ci ña nga xam ni dañu jàpp ni Ashura waree su ko def, jàpp ni ci la ñu rey Xuseyn wala ci la ñu rey Xasan. Bu dee Xuseyn dëgg la, ci bisu Ashura lañ ko rey, waaye Ashura ngéneel ya ca ne dafa jiitu judduk Xuseyn, dafa jiitu judduk Xuseyn. Li ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam addu dafa jiitu Xuseyn, jiitu na Xuseyn, jiitu na Xasan. Yàlla dogal nag ak faatoom, rey giñ ko rey tombeek bisu Ashura. Loola du woññeeku ngir ni dañ caa rey sëtub yonent bi, du woññeeku di nasaxal rey gu ñu rey sëtub yonent bi ci Ashura. Munta doon mukk loo xam ne ab naasix la ci mashruiyatu sawmu Ashura ak jëf yu baax yañ ca def, yañ cay def. Loola rey gi ñu rey Xuseyn ci bisu Ashura du nasaxal loolu abadan, ndax lu mel noonu musuta am ci sharia. Xew-xewu tiis am na ci bis sàngam, kon bis booba wareesu caa def dara luy xeetu lu ñu mashrualoon ci lislaam ci wàll woowa. Loola lislaam xamut lu mel noonu. Bisu tiis la ci Xuseyn, la shakka, waaye bàyyi Xuseynu sax nag solo na xadiis boo xam ni mi ngi wax di soññee ci woor bisu Ashura. Ñoom ñi koy tere, bisu Ashura lañu cay def a gën a rëb, gën a xumb, gën a yéeme, gën a étrange lool que la ca nga xam ni ñoom la, moom la ci ahlu sunna di def, di jël paaka ak jaasi di génne sa deretu, sa deret, di jam sa bopp, di dagg sa bopp, di génne sa deret, di ko def mbumbaay goo xam ni amul lu mu nirool ci àdduna.
Ci bis bi nga xam ne moom lañu ci la ñu rey Xuseyn. Ndax loola am na cëslaay ci sharia? Baayu Xuseyn dañ koo rey muy Ali. Baayu Xuseyn dañ koo rey muy Ali. Lu tax feetale wuñu, defuñu lu mel noonu ci bis ba ñu rey Ali ibn Abi Talib radiyallahu taala anhu? Lu tax defuñu ko? Tax Xuseyn ak martaba ak daraja ju mu mën a am, baayam a ko gën 100 000 yoon, muy Ali ibn Abi Talib. Lu tax rey gañ ko rey du ñu dundal bis boobu ci lu mel noonu? Lu tax bis bi mu tombeel dañuy tere képp ku ca def lenn loo xam ni ay xeeti jaamu Yàlla la, wareesu koo woor, wareesu caa génne sarax, wareesu caa def dara ci xeeti jaamu Yàlla yi? Loola kon du dalil. Xasan nag moom, dégg nañu fi ay wax ci ni Xasan it ñu ngi ko rey ci bisu, dañ koo tooke ci bisu Ashura, waaye wax jooje it wérut. Xasan ci Rabiul Awwal ci la génn àdduna, du bisu Ashura aslan, bittifaaq wa ijmain min al muarrixin. Xasan ay mbiram laalewul Ashura, laa min qarib wala min baid. Xuseynu rek la ñu rey ci Ashura. Kon ci tënk, li la ñu amoon lu ñuy tënk ci yàkkamti ci jataay bu mel nii, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu defal ñu tawfiq zahiran wa batinan bi juudihi wa bi karamihi wa bi manni. Jërë ngeen jëf.